This is Africa calling. Loo jàppoon nanga ko ba, maa ngi fi tey, maa ngi fi ëllëg. Bés bu ne day dellu si, nanga ko gëm, am la ko tey.
Holding on to all the little pieces. I'm what used to preaching positive thesis. Walking over tears falling down like rain. But still I have a little something in my brain.
Wake up, good morning. This is Dakar calling. L'Afrique est en ligne. This is Sénégal calling. Wake up, good morning. This is Dakar calling. Youssou est en ligne. This is Africa calling. Wake up, good morning. This is Dakar calling. L'Afrique est en ligne. This is Sénégal.
Salut ma chérie. Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Sure. Nga toog nii jàkkaarloo si géej gi, jël sa biir. Yow booy vrai xale xaalis la. Mais loo doon xale xaalis, maa la gën a nekk xale xaalis. Mais yow soo toogee gisoo ma, doo def benn effort pour oo ma. Jaral ma la ko. Non, non, feeñu ci yow. Léegi nag xoolal, nañ bàyyi loolu. Samedi prépare toi. Dem sama copain ba mu naan Aliou Seck day def nga dem défilé. Xam nga ne man ci yooyu laay yëngu. Dama fay dem ñu def soirée, ñu may fa xaalis yu bëri. Ànd ak sama princesse la. Ñëpp naa la. Niroo bu rafet. Xoolal sourire bi rek.
Ay, jàng woo tey.
Mais dem, xam nga ne sa papa dafa bëggoon sama papa ci waxin, ci doxin, ci c'est pour cela que je l'apprécie beaucoup.
Sama càmmeñ, nga baal ma, yow laa soxla. Yow yaay borom kër gi.
Waaw, man la.
Jéggal ma de.
Ba jàmm.
Kooku dugg sa kër laa bëgg a wax ak yow.
Kii dugg sama kër?
Kii seet sa doom bi.
El Hadj.
Waaw kay. Dama laa bëgg a wax ci moom tuuti. Wëyu la, bandi la, saay-saay la. Kër gu mu dugg def fa dégâts. May wax nag dëgg diggante nit ak mbokkam. Dégg nga ma bu baax.
Soxna si, ah,
Hey, debout. Jógal. Dehors. Écoute, tu n'es pas le bienvenu ici. Allez, dehors.
Papa, lu xew?
Sophia.
May ñëw ngay dem.
Ki namm naa ko.
Maa la raw.
Yow ci loo ne?
Dérangement, déplacement seet si la.
Baax na, sa guddi baax na.
Gis nga, bañ kenn mer, yow laa ko tuddee sama doomu ndey. Foo jëm nii?
Non, soriwuma nag, ci rek laa jëm.
Yow daal suufi suufi rek.
Ay waay, bu wax loolu.
Baa li ma la waxoon yaa ngi si.
Musu musa jóg.
Leen de dinaa la ko xamal. Gis nga góor ñi, liñ lay wax ak li ñuy def dara doonu si benn. Sa xol bi laa bëgg nga photocopier ma ko. Waaw, photocopier ma ko, denc original te jël copie joxal ma la. Faa xool ma, man la laa namm, nammu ma dara. Te yow it ku la xool xam ne nammoo dara. Dinañ gën a waxtaan. Xam naa ne nga nekk si yow.
Amul benn problème. Ndax yaay sama doomu ndey. Lépp loo ma digal ci lu baax rek, gis naa résultat.
Ok.
Waa, kii kan la? Xale bu jigéen bi, ci loo ne? Yow namm naa la de. Ça va? Yow lan moo xew? Yow wax la man lan moo xew?
Waaw. Nekk ci problème yoo xamante ne xamul fu mu koy te du kenn ku dul sam papa.
Sa papa lu mu def?
Taxaw temb ne naa bàyyi El Hadj.
Sa papa taxaw temb na nga bàyyi El Hadj. Yow ban décision nga jël?
Bu la dalul woon rek ma gis. Waaw. Sophie, fi mu jël benn àll ba ñëw ma yóbbu la sama parent mu defar la ay bagage tëj ñoom ñëpp seen gémmiñ.
Fall, foogoon naa ne ku ma xam nga nag, waaye yow xamoo ma. Fall, yow xam nga niñ ma yaree, man yooyu xaw ma ko, waaye bés ni ki tey maa ngi si sama diggante El Hadj bañu ma ci dara.
Loolu day am jàmmam. De toute façon dama xaw a yàkkamti, mais après dinaa la woo. Ok, ciao.
Duni duni bëgg naa nga lett ma wala boog nga firi ma, xamal ma lu leer. Danga ma wóolu sa gàllek ma ñëw nga mel ni xaalek yow daal yow toppal fëlek danga ba li tappalek su fekkee ni pare woo waruloo di yónnee nga la yow bul ma def loo lu ma nit ñi di xeebe lett ma mbaa nga firi ma.
Yow lu xew?
Ci lan?
Kañ nga mën a am nuyoo bi?
Tey nii laa ñëwee.
Ah, mais c'est pas grave. Mais sëñ sa papa nu mu def dem nag?
Sam papa moo yey.
Ah.
Waaw. El Hadj, damaa bëgg nga xam ne fii àdduna la te kuy naan di nëbb soo jengee feeñ. Li nga nekk ci dëkk bi yëpp suñu biir kër la ma fekk.
Loolu mooy lan?
Wuyu nga te bàyyi nga.
Xoolal Sophie, que ça soit la première et la dernière fois que tu me dis ce genre de mots-là. 2 ans de relation, il n'y a jamais eu de problème entre toi et moi. Mais yow benn bés nga bëgg a yàqale yow waa ji foo ko déggee?
Ah, kon dafa am.
Mais yaa ko wax ma dégg.
Sam papa te sam papa du waxal.
Mais là il commence à dépasser les.
te la Ferme ci yow la njëkkee.
Gis nga Sophie, lii su doonoon keneen on dirait autre chose, mais heureusement ba mu nekkee yow.
Autre chose ñaari baat da laa la bëgg a xam comme que yow baadoo la ma dem ak yow ci baadoo la suñu kër sa tànk bu mu fa dëgg.
Dama fay ñëw.
Bu fa ñëw.
Dama fay ñëw.
El Hadj, bu fa ñëw.
Dama fay ñëw.
Boo ñëwee fekk ma ko.
Waaw, mais Sophie,